Awra bi ça va de rëy rek la ñuy jooy ci moom, mais du loolu. Moom mi dañuy jooy rëy ba pare di jooy moom awra bi da koo dégoûté. Ñaar yooyu itam day doy waar.
Non, xam nga awra dafa am lu normal. Am lu normal, am na loo xam ne bu fa awra yemee dafa tuuti. Am na loo xam ne bu fa yemee dafa normal. Mais awra bu rëy, jigéen moo koy déterminer.
C'est-à-dire?
Mbir mën na gudd, nga foog ne dafa rëy, nga dajee koo xam ne bëgg na bu ëpp boobu. Xam na comprendre?
Non, j'ai pas trop compris. Kii laa doon dindi waa, baal ma.
Ok, dafa am awra boo xam ne moom dafa tuuti. Noo ko mun di jàllee dafa tuuti.
Awra góor, awra jigéen.
Non, ñu ngi ci góor laare booy.
Ok.
Képp koo xam ne yow sa awra, boo ko téyee sa loxo bopp bi du génn. Awra boobu amul masla, dafa tuuti.
Ok, benn ngëp mu ne ko benn ngëp waa.
Mu génn. Loo war a mun a jàppaat, loolu mooy awra.
Mooy bu noonu.
Léegi boo jàppee ñaar mu des, lépp lu ca tegu rek dafa rëy. Léegi nag bi normal, am na koo xam ne bëgg na awra bu ko ëpp. Ndax moom ni ko Yàlla bindee ci jigéen dafa xóot.
Dëgg la.
Ba pare yaatu. Léegi nag moom jigéen ji ci boppam moo wax ne jëkkëram awraam dafa rëy.
Waaw.
Lan nga ciy déggee mooy awra bi xajul ci bajoom bi.
C'est vrai.
Daf koy gaañ, mais am na jigéen boo xam ne bu tiimoon awra boobu da ciy liggéey normal.
Dëgg la de, wax dëgg Yàlla.
Léegi nag moo tax moom tontom bi ci lislaam leer. Lislaam suba teel la ko leeral.
Waaw.
Ba sëy si nekku nag, gis nga awra bi óor na leen ne du neex, dalay gaañ. Loolu ngànt la pour nga divorce.
Waaw, wuyul li loolu de tani ji wasaana.
Moo tax moom awra bi mënu koo daane. Moom waa ji da koy baaraam di ko maccal di ko faye ba mu daanu ba pare. Moom it mu gore jox ko waa ji. Léegi soo xasee ba daanu, diggante ba ngay jógaatee koy mënu faa neex.
Dëgg la. Sëñ bi, woddal kàddu yi s'il te plaît. Waaw kay, sama xarit nga woddu ko, mu ngi noonu. Maire yi dañuy seetaan te dañuy kaas. Wuyul.
Li lee ko yàq moom.
Mën naa may espace. Amoon su jógaat bànneex ñëwaat. Ñu door laa laal mu neex la, mais nga daanu ba pare rek ñu laal.
Dëgg dëgg.
Kooku gore tëdd moo fa nekk, waaye bànneex boo yëg.
Barki rasulilaay, te moom dafa am chance sax ba waa ji daa gaaw a daanu. Ñaata temps lay durer moom?
Ay 3 minutes ba 5 rek. Kii moom xamal naa ko lépp.
Astafurlah. Xamalu ma dara.
Xamalu la dara yow, wuyu ma bu ko faale. Ñaata temps la waa ji di def?
Xamalu ma dara. Dañ ko boobu dañ ko Zurich or sa or laay def, dañ ko Zurich, dañ ko
Waa xarit nag, ñaata temps la waa ji di def? Xarit moom Collé du déglu de. Ñaata temps la waa ji di def?
Loolu laay wax, ma ne dañ ko Zurich boobu, dañ ko Zurich.
Ñu zirik ko. Kon jërëjëf Collé, jaajëfal nañ la. Ñu jàll ci keneen. Nee na nañ ko zirik foofu, bëgg faa dugg.
Entre 3 ba 5 la moom, bu ñeent pause yu baaxee rek day wàcc.
Eh, bye jàmbur.
Ok waay, bye bestie.
Ok, bisous ma chérie.
I love you so much.
I love you too ma chérie. Sama donatrice la, bàyyi leen ko. Sama donatrice la, authentique la, sama chérie la moom. Wuy leen ma nag. Gis nga cheikh bi tey suñu gan la. Sama waa team laay waxal, waxuma beneen team de, sama waa team laay waxal. Cheikh bi suñu gan la. Gis nga bu ngeen ko teralul ba mu yëg ne fii mooy fii la fu baax fi, bu ngeen ko teralul live bi da ngeen di jékki-jékki gis yéen ñëpp seen cuukeel yi ci suuf wala seen xàpptaati. Waaw, bu yeboo ngeen ne damaa réew. Cheikh bi ngeen teral ko wala ma dem privé.
Mais mën nga ko def privé léegi.
Ak soxor.
Li ma ñaan naan ma waxal maa bés bu mu ko privé, ma ne pat dama doon xaar ba ñëw defee Yàlla su ko defee ma ne la def ko privé.
Daa wuyu. Teral leen ko parce que sama waa team mën ngeen ko. Teral leen cheikh bi ba bu demee mën a dellu si waat. Waaw kay, maa bëgg mu yëg na sama waa team ñoo mën, ñoo ëpp doole. Kon nag teral leen ko. Bu ma gisul cadeau yi moom, man moom fàtte leen ma, sama live la man, fàtte leen ma. Ngeen teralal ma cheikh bi parce que dafa ñëw fii pour andi xam-xam nag, xam-xamu biir néeg, c'est pas évident, c'est pas évident. Allo, allo, allo. Attends, yow je te bloque.
Non, cheikh bi rey na ma ba ma dee. Nee na maa ko xamal. Foofu moom zirig na ko cheikh bi bugg cee wax de. Allo?
Non, 3 ba 5 minutes la waa ji.
Allo?
Maa ngi si, ça va?
Oui, ça va et toi?
Macha Allah, maa la woon keroog waa Nouakchott de, nuyu waa Nouakchott.
Ah, waa Nouakchott, nuyu naa leen waa Nouakchott, waa Nouakchott naka?
Waaw, am nga fi Tim bu dëgër a dëgër sax.
Nouakchott, waaw. Ah.
Sëriñ Nandite, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay.
Ziar nañ la bu baax a baax a baax.
Delloo ziar.
Kontaan nañ ci teewaay bi, macha Allah. Maa ngi besi. Ah, sama jëkkër nee na man ñemewuma diggu lal.
Ñemewoo diggu lal bi, cela veut dire, ma chérie?
Ah.
Cela veut dire développel. Ñemewoo digg lal bi, cela veut dire doo dëkku position yi, awra bi bu duggee rek da ngay rasu di daw di def ay manière, wala moom day yàgg trop ba ñemewoo lan la? Waxal lu tax mu wax la loolu.
Dina yàgg, waaye man daal ñemewuma. Moo may mën daal ci kaw lal bi, ci kaw gàttal.
D'accord, ñaata temps nga sëy nii, ma chérie? Ñaata temps au mariage?
8 ans.
Am nga doom?
Déedéet. Problème bi mooy moodu moodu la, lool la.
Ah, li ngeen di
Moo tax duma miin affaire yi. Moom day bëgg position bu nekk.
Merci. Moom falaa bëggoon yaag sa jëkkër moom. Cheikh bi nee na sa jëkkër, dégg nga question bi, sa jëkkër, yéen ñaar ñaata temps ngeen di def balaa ngeen gisante? Ñaata temps lay def extérieur balaa muy ñëw?
Deux fois la yu mos a gisante ak si 8 ans yi.
Merci Awa Dupont.
Depuis 2018.
Non, man fàtte leen ma nag, Teral leen cheikh bi, s'il vous plaît. Man bu leen ma jox cadeau, jox leen ko cheikh bi, maa leen ko ñaan, s'il vous plaît. Vous êtes adorable, mais jox leen ko ko moom. Waa, ñëwal.
Ma ne deux fois la yu gisee si 8 ans yi.
Waa.
Waaw, deux fois la yu gisee si 8 ans yi.
Dégg nga cheikh bi. Ci 8 ans yi deux fois lañ gisante, te bu ñëwee ñaata temps lay def foofu?
Laaj ko na ko ndax moom am na vibreur, ndax day foyee boppam ci loxo yi wala du ko def.
D'accord, bu ñëwee déjà ñaata temps lay def foofu avant muy dem?
Ay 2 mois.
D'accord.
Première bi un mois 15 jours, deuxième fois bi ay yooyu, waaw.
Ok. Léegi moom Cheikh bi posé na question, nee na moom bu ñëwee, yéen ñaar bu ngeen di laalante, est-ce que di nga mallu sa bopp wala nga jël sa vibro?
Bu demee.
Ah, bu demee.
Day def sexe, ndax day def ak jëkkër ji ci téléphone bi di foyee boppam wala du
Dégg nga.
Déedéet, ay vidéo daal, damay def ay appel vidéo, ñu jàkkaarloo moom tamit def ay manière rek.
D'accord, di def ay ma
Bu ngeen di jàkkaarloo, da ngay foyee sa bopp ba daanu wala doo koy def?
Non, du ma daanu nag, mais dinaa sentir tuuti, mais du ma daanu.
Waa, léegi yow sa ndarpaay bi day nelaw 4 mois, bu ko nelawee bu ñëwaatee day métti roode woo.
Maa la ko wax, 8 ans de mariage, deux fois nga gisanteeg sa jëkkër.
Léegi nag yow li ngay def mooy da ngay fexe ut sa vibreur di foyee sa bopp, saa yu ngeen di nekk ci téléphone bi nga yëg sa bopp. Su ko defee yooni tool bi moom ko sax, mais yoon boo xam ne dañ ko tëj par saison ba ta taw.
Mais cheikh bi, loolu nga foog ne dina kii awra kaw su gënul.
Waaw, moom la mooy foyekaay yooyu rek.
Ah, cheikh bi nag, fii foog nga wax wax ji de.
Mais man problème bi mooy
Ay naga fi ne. Man mii nag laa, duma comprendre, yaa ngi comprendre, maay chefu nag yi fii. Da ngay développer affaire yi, yaa ngi parce que yow fële nandi tey la, fii nag yee fi ne, maay nag bu njëkk bi, waaw.
Yow Mauritanie, xam nga nooy def?
Waaw.
Mbaa yow bokkoo ci ñuy fay làmp, mun nga xam sa awra jëkkër nu mu yem, xam mën nga ko natt sa xel.
Non, man duma fay lamp nag, du sante wuñu.
Cheikh bi dafa bëgg a wax ba xam yow sa awra jëkkër bi gis nga ni mu toll.
Gis naa ko, ah.
Xam nga ni mu toll, taay bi kii nga ko mémoriser nga ko, taay bi.
Xam naa nu mu toll kay.
D'accord.
Léegi nag da ngay wuti vibreur boo xam ne sa bu jëkkër bee ko ëpp tuuti, bul am bu tolloog moom de.
Awra vibro ak awra caoutchouc, sëñ bi, duñ benn.
Ah, dafa am différence ci.
Bu baax, bu baax, experte en vibro ngay waxal ni.
Léegi lan mooy différence?
Ma ne ko experte en vibro ngay waxal ni, pointure bu ne maa ngi ko yor, lu am jom. Cheikh bi, vibro.
Léegi maa ngi bés si lan mooy ngëm.
Xaaral rek, Kole, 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 may ñu wax entre woyu, après ñoo ngi ñëw ci yow, dégg nga? Kole, jaay ñu guerre bi wuyul. Cheikh Ahmed, vibromasseur Mooy tout simplement li nga xam ne day vibrer, nga teg ko ci sa clé bi. Am na awra caoutchouc yoo xam ne day vibrer, nga koy dugal, mais c'est rare. D'habitude boo nee vibromasseur rek, li ñuy xalaat mooy boo ko jëlee nga teg ko sa clé bi, sensation bi mu lay jox, looloy vibromasseur. Beneen bi nag neneen la tudd, xaama wax ko benn yoon, god lañ koy wax.
Mooy dildo.
Waaw kay, très bien, mu ngi noonu nag.
Léegi nag gis nga vibreur bi. Ñeenti vibreur la. Dafa am pour cus, da nga koy kepp ci cus yi di bës muy kii.
Waaw.
Am vibreur pour sodomie bi ci ginnaaw.
Wax ko ci olof pour bunaanees bi, waa.
Waaw, pour bunaanees bi.
Waaw.
Mu am vibreur buy dugg ci biir bajo bi ci biir.
Eh ay man, cheikh bi tey ci aana bi, cheikh bi ci aana bi, cheikh bi naa la xëdde.
Moom du ko zirik tey, bàyyi ko, bàyyi ko, tey moom amul zirik mbaay bi.
Kii du ñu jaay guerre bi mu noppi ñu wax wala moom.
Kolle kay daa tëxët rek, lu ma ci mën.
Léegi ma coupé ko, coupé ko.
Te yow lay défendre kat, nee na la tey amul zirik, nañ la bàyyi nga wax lu la neex.
Léegi mu am beneen pour coppare bi rek.
Kili kili bi, waa.
Kili kili. Léegi gis nga bi ngay dugal ci biir ana. Am na vibreur tam, am na boo xam ne day vibrer ci biir ana.
Si, am na buy vibrer lu am jom.
Léegi moom dafay wut boo xam ne amul vibreur, mooy dildo lay wut. Boo xam ne awra jëkkëram bi moo ko ëpp, su amee bu tolloog jëkkëram, bu jëkkëram ñëwee dootul yëg mbégte, parce que lëlee moo gën a dëgër, balee day nokki di tëdd di wàcc.
Dëgg la.
Bu moom ni mu taxawee nii dootul wàcc.
Dëgg la.
Léegi su boobaa su amee bu ndaw ni jëkkëram, daf koy téye bu ñuy waxtaan ñoom ñaar appel vidéo buy manière, da koy riitiraate noonu rek ci clic clic.
Eh.
Dugal genn wàll, doo dugal lépp.
Dégg nga, yaa ngi dégg.
Ñu wax lu neex
Di mballoog jëkkër ji noonu, saa yu jëkkër ñëwee dootu ko yëg.
Dëgg la.
Mais bu fekk jëkkër ji demee nga tëj ko teen sa, boo ko tëjoon, boo ko iinee doo ndox ma ngay njëkkaroon doo ko naan.
Dëgg la, dëgg la.
Robinet boo ko tëjee lu yàgg doo naan.
Dëgg la.
Première taw bi taxul nga ji tool. Donc aana dañ ko war a fonk di ko toppatoo.
Bilaay taalibe, waaw, dëgg la de.
Aana boo xam ne bu borom demee nga tëj ko pendant 8 mois, 9 mois, yaag xale yi am na jeeg yoo xam ne léegi ku leen tëddal da ngaa war a joxe ngeeganaay.
Dëgg la de, bilaay dëgg la, dëgg lool.
Bi loolu la ci wax, loolu la ci xam-xam wax.
Eh, xam-xam bi nag dafa tuuru nag, cheikh bi, wàññil sa gàllaaj ñu jam la luy lii.
Wallaay wax la dëgg de, chaque jour day gën a bees si man.
Oh. Waaw, loolu moom dafa dëggu, ma chérie, mais gis nga cheikh bi ni mu ko waxee, mais man dinaa la jox beneen astuce après, c'est à toi de voir. Cheikh bi li mu wax, c'est duma ci teggi leen, mais leen rek laa lay dollil. Gis nga ma chérie, yéen ñi nga xam ne da ngeen sëy ak moodu moodu, sa jëkkër li muy ñëw bariwul, balaa muy ñëw ay 2 ans, 3 ans, 4 ans jëm kaw. Ma chérie, bu fekkee yow ak sa jëkkër da ngeen di foo ci téléphone bi, yéen ñaar def appel vidéo, moom muy def yu doy waar. Gis nga moom buy def yu doy waar, ma chérie, xoolal sa awra jëkkër nu mu toll, nga mémoriser ko. Man li ma lay conseiller mooy nga jënd god boo xam ne moo gën a tuuti sa awra jëkkër, nga jënd awra caoutchouc boo xam ne moo gën a tuuti, pas tuuti lu bari, mais tuuti sa bu jëkkër. Comme ça yow bu ngeen di la boo ñëwee di def ak moom ci affaire yu doy waar yi ci téléphone bi, ma chérie, yow da ngay ñëw di ci di mel ni comme si moom moo lay soq, boobu sax moo dàqati. Bien sûr doo wane sa kanam, n'est-ce pas?
Jàkkaarloog moom, waaw.
Te doo wane sa kanam ci caméra bi, ma chérie.
Parfois
Collé, yaa may dégg?
Ci yëg boppam ba daanu.
Collé. Collé, yaa ngi dégg?
Bu baax, maa lay dégg.
Dama ne sa kanam gi bu mu feeñ ci vidéo bi, même bu fekkee sa jëkkër la.
Maa lay dégg bu baax.
Collé, wàccal, pare nañ, jërëjëf, dégg.
Wuyu wa, jël naa appel kii abonnement. Léegi naka lay xam pour ñëw na?
Bu ñu defee privé rek di nga xam ba xam ñëw na am ñëwul, dégg.
Ay, ok.
Mënuma eggali wax ji parce que Collé du déglu. Collé moom bu ñu nee tëxët rek moo bi moom moo tax ñu créé ko lu am jom, barke alxuraanu karim. Oh my God, ci li ma bëggoon wax sax dama koo mujj dagg, bàyyi ma ay yemale ko fa parce que Collé du déglu. Allo?
Oui, allô, my bestie.
Merci Aïcha. Waaw, bàyyi leen di ma teral, teral leen cheikh bi balaa ma yóbbu live bi privé, teral leen cheikh bi. Ah, baax na. Allo, waaw ma chérie, waaw.
Ma bestie, man de dama am benn problème.
Waaw.
Man dama am jëkkër.
Am naa ak moom benn doom bu góor.
Merci Malick.
On a fait 4 ans de mariage. Mais problème bi mooy man bëgguma ko. Je sais pas, xawma lan laa war a def, parce que wax naa ak sama yaay, mu naa ma toogal muñ genre lool, te man bëgguma ko. Ma ne woon naa leen laaj lan moo ci seen xalaat, parce que instant bi sonn naa te jaaxle naa tamit, ndax kenn awma kenn koo xamante ne mën naa wax ak moom.
Merci mille. Collé, est-ce que yëg nga ne tey live bi pour live bu biir néeg la? Yëg nga lool? Baal ba semaine prochaine nga woowaat ma, dégg nga? Dinaa la tontu incha Allah. Tey biir néeg la, s'il vous plaît, bu leen ennuyer nit ñi, bu leen ñu ennuyer, s'il vous plaît. Boo amul question biir néeg, maa la ko ñaan rek, toogal nga aakimoo seetaan bi, dégg nga? Boo amul question biir néeg, yow aakimoo seetaan bi rek. Guddi la nag tey, live samedi la, wala da ngeen koo fàtte sama gaañi? Tey samedi la. Ah, andi leen question biir néeg yi, wala nit ñu bari ñi ñoo tax buggu leen dugg ci biir néeg bi. Ah, sinon ñu dem privé rek, man ak Cheikh bi def fa tem rek foofu daal di wàcc, wala boobu mën nañ ko de, xam ngeen loolu. Allo? Allo?
Allo, Bestie.
Oui, ma chérie, ça va?
Allo?
Oui.
Allo?
Oui.
Bestie.
Waa.
Ça va bien?
Ça va, alhamdulillah.
Ba dama amoon benn question. Sama jëkkër, à chaque fois bu ñuy sokkante, day bëgg di seetaan ay vidéo.
Waaw.
Mais de préférence bu ñettee, comme ku góor ak ñaari jigéen.
J'ai pas compris, ma chérie, da nga fatt sa bakkan bi de trop. Nga ne lan?
Dafay bëgg comme par exemple di seetaan vidéo boo xam ne kenn ku góor ak ñaari jigéen.
Ok.
Léegi waaw, léegi keroog nag mu proposé ma pour inviter kenn.
Waaw.
Léegi nag bëgg naa ko torop, mais loolu tax ma choqué.
Et kan la la wax nga invité?
Moom kay moo ko xam.
Wo yow xamoo kan lay invité? Daf la ko proposé nii rek ne la moom mooy invité, wala yow yaay invité, ma chérie, na leer.
Moom, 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 moom.
Ok, te waxula ku muy invité? Ok, yow loo ko tontu?
Dama choqué, tontooguma ko ba tey.
Ba tey tontu woo ko, daf la ko wax rek nga ne ŋàmm ŋàmmaaral rek. Après moom mu yëkkati ay xottam dem yoonam.
Waaw, ma woon ko sama yos aussi.
Loolu kañ la? Dama ko bëgg. Loolu kañ la, ma chérie? Non, bul coupé. Loolu kañ la woon, ma chérie? Loolu kañ la woon? Ça fait combien de temps? Ah, yow tamit, ma chérie, woowaat ma, parce que yow sa cas bi dafa doy waar. Woowaat ma parce que il faut que ñu dugg ci. Wala man def naa code bi sax tellement que man mii sax je suis choquée. Ndànk rek, appel yi ndànk rek. Allo?
Allo?
Oui.
Hi Betty.
Ma chérie, dindil haut-parleur bi, s'il te plaît.
Yaa may dégg?
Waa, maa lay dégg, dindil haut-parleur bi.
Waa, dindi naa ko.
Waa, ñëwal.
Yaa ngi si jàmm? Alhamdulilah. Ma Bestie, man dama am benn problème de.
Lu xew?
Ma Bestie, sama copain bi bu may nuuru daf may gaañ. Xoolal li ma la yónnee.
Ah, yóndee ma ne ko yóndee. Cheikh Ahmed, yaa ngi doon suus lu am jom. Waaye lii lan la nii yow?
Nii da la may def.
Waa, lii nan la la koy defee nii?
Man kay xaw ma, te saa bu ñu kiiwee ba pare rek, man bu ma paree may Bestie, bu may saw. Ma Bestie, damay sonna sonna sonna.
Waa déedéet, attends. Ah, xanaa kili-kili bu ñu macc ba copain bi daal macc la mënul macc.
Da koo mënul, may Bestie. Nga
Waa, moom buy macc, attends, buy macc nan lay def? Xanaa day jàpp sa kili-kili bi di ko muucu muucu yooyu, mel ni ku jàpp ween di macc.
Eh, comme lu koy xàmp ba pare, bu paree sama ween, may Bestie, du koy bës bu baax a baax a baax. Teg si day bëgg di kiiwaale di may Bestie, gis na bu ñu paree te moom biir dafa am biir, biir bi dafa rëy.
Léegi gis nga lii, xam nga lii nu mu xoolee ko ni may bés bu si dara tegoon nii, surtout ak ci ñun dëkk tàngoo lañ ne.
Silib bi xawee brosse clic clic.
La ilaha illallah, bu ma ñibbisee.
Ma chérie, yokkal voix bi tuuti, kenn déggu la, s'il te plaît.
Bu ma ñibbisee.
Waaw.
Serviette laay def, ubbi serviette bi, wala parfois ma jël mouchoir def ko ci diggante kii pour mu bañ a laalante.
Waa xanaa moom macc rek lay def, defu leen leneen?
Parce que moom li mu yor da koo xeeb.
Yow daal moom bu ñëwee macc ay ween lay def, jàpp sa kili-kili di mel ni ku nekk ci ween.
Barki yonent bi.
Ba pare di ko xàmp nga wax, di ko xàmp.
Dëgg noonu la koy def, mel ni lu koy lekk. Keroog bi ma ko wanee sama benn copine, mu ne ma: "Yow kii lii ci infection la la jëmale." May wis la fois dernière maa moom biñ ko defee ba pare, bi mu defee lii, damaa ñëw di jël aloe vera di ko def ci sama aana bi. May bis di jël aloe vera di ko si def.
Waaye lii tam mujj naa metti de. Waaye yow xanaa amoo gémmañ yow?
Am naa gémmiñ, waaye moom dafa timide, timide, timide. Sama xarit bi ne ma wax ko ko, ma ne ko dama may bañ mu am kersa. Wax ko ko, ma ne ko damay bañ mu am kersa.
Yéen ñaa par ñaata temps la ngeen di maccante nii?
Moom kay bu ci sëggee fa lay jaaree sax daanu nag, ma wax la, bu ci sëggee fa lay jaaree daanu. Yàlla nag bu mu si boolee baaraam bi may bés bi nga koy kenn xamul si lan laa dugg.
Ah, cheikh bi.
Barki Yàlla.
Wuyul, loo wax ci lii?
Suñ ma ne waxal lu may wax.
Maa ngi jooy.
Suñ ma ne waxal lu ma wax.
Non, damay dee. Non, cheikh bi amul nee na bi kër ak a mën a tooñ. Ah ah, doo wax ci li wax. Waa doo wax ci li mu wax, loo ci xalaat?
Lan lay wax? Dama ko ñu maccal ba muy gaañu, mu ngi toog man lu koy wax man. Lan lay wax?
Maa ngi jooy.
Yow sa bopp sax, yow fexeel ba wax ci dara.
Xanaa xamoo moo tax ma tay la la kaabi.
Man naan di la delloo wax daal la parce que kili-kili bi moom la ñuy maccal ba mujj doon lekk ba mu néewee. Yaa ko gis, man gisuma ko, nga ne ma waxal. Xam naa, xoolal, mu ngi mel ni lu futu ba affaire bi mel ni bu awra bu xale ni ba génn ne tëbb tëll ci kaw.
Billaay, ba pare xonk coy nag, billaay xonk coy.
Noonu lay mel, mu mel ni am na lu génn noonu.
Merci beaucoup nag, yaa ko laal.
Lii
mu nga noonu nag, affaire ba noonu la mel ni nga ko waxee noonu, looloy loolu.
Nga lelli ko comme yaa jël acide rek sotti ko si laa la wax, comme acide nga jël rek nga sotti ko si laa la wax.
Dégg nga, nee na comme acide nga jël nga sotti ko ci.
Maa ngi imaginer li nga yónnee mbay de si te na ma ko waxee la demee.
Billaay na nga ko waxee noonu la amee, billaay wallaay ni nga ko waxee nii la amee.
Seen yaram dafa sensible, même bu du doon macc. Bu dóor yi pare day mel ni lu gonfale, mel ni lu néew yi. Mais day reesaat ndànk-ndànk, moom noonu la ko Yàlla bindee.
Waa mais kii day xàmp cli-cli bi, looloy problème bi.
Wallaay xàmp ko, laaj ko ko, musu ko xam.
Moom nee na da koy xàmp de, nee na da koy xàmp, moom mi moo ko wax.
Non, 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 non.
Man kay gis nga booy kii booy nàmp noonu ni ngay nampee, mais may bis yow xam nga loo xamante ni dafa fragile, boo ne danga koy nàmp mooy loolu.
Wuyul, nee na nga jaay ko guerre bi, cheikh bi nee na nga jaay ko guerre bi waa.
Maanaam ñett moo am may des. Mar dafa am, lekk am, màcc am. Kii dañuy lekk bosam.
Merci Toulaye.
Maanaam làmmiñ bi lay jël teg ci ron bañ bi. Ubbi ñaari tuñ yi kepp ko ci. Léeg-léeg làmmiñ mi mel ni lu koy buux. Moom nag cagala boo xam ne buñ ko koy def day mel ni addunaam mooy baax.
Merci. Merci Aïcha.
Ngangaaral ngangaaral ba pare bajom bi futt mu ñëw di ñu sonal, aw ma dara lu ma ci wax.
Yow nag gis nga Collé, yow moom doo yoro waaye ci pël yi nga. Dama ne la yow affaire bi neex gi mu neex, xam nga yenn saa yi nee naa leen góor di la soq affaire bi saf, mais day neexaale en même temps, te neex-neex bi bu boolee ak saf-saf bi neex-neex bi ëpp, du coup yow da ngay dëkku rek. Jaral na la nga jëlee ci ay taat yu saf.
Déedéet la lay tontu, laaj ko nag moom bëgg na bàyyi waay.
Wuyul.
My best kii su ma ko bàyyi amaguma si ku may jàpp, loolu moo tax.
Ñaaloo ci àddina du bàyyi waa ji, aw ma lu ma ci wax, wàcceel kii, keneen ñëw.
Kole, jéggal ñu ko.
Yàlla boole leen jàmm, dañoo jàpp occupé nag, keneen ñëw, du mës a bàyyi my best.
Kole, wàccal, pare nañ ci sa kaa.
Pare leen sa kaa moo yow sa critique moo mujj doon kaa. Kole, yow nga am ndar baay buy voyage, buñ la maccee mu futu, saa yoo demee ñu lekk la, nga ñëw naan ko my best loo ci xam.
Man de looloo ma jommal nii, waaye cheikh bi sa réaction mënatoo ko ba nga ne ba buñ ma nee waxal lu may wax non, loolu rey na ma.
Man Moo war a
Allo? Oui.
My bestie. Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah, dama amoon benn question bu ma lay posé.
Waa, mais yokkal voix bi tuuti, s'il te plaît.
Waaw, man dama marié wu. Am na 5 mois.
Waa.
Mais yow sama jëkkër su nekkee
Ma chérie, munoo fatt sa bakkan bi te kenn du la dégg. Boo fattee sa bakkan bi dangay wax ci kaw. Bul fatt sa gémmañ gi, sa bakkan bi ngay fatt boo bañee ñu xàmmee la.
Sama jëkkër.
Waaw.
Su nekkee ci kaw lal bi, su ma juutalee affaire bi dafay metti trop.
Xanaa yàggoo si sëy bi?
5 mois rek la.
Ah, te moom moo njëkk ci yow?
Waaw, moo njëkk si baat.
Ah ma chérie, cela veut dire que roodeegoo ci kaw lal bi, awraam bi dafa rëy.
Waaw, awra bi kay moom dafa rëy, wax dëgg Yàlla, Yàlla boo ko sàkk.
Yàllaa ko sàkk plus wala ñett, ñaata ngëb la maye?
Yàllaa ko sàkk plus kay boobu.
Ñaata ngëb la joxe moom?
Soo jàppee ñaari yoon dina des tuuti rek.
Ah.
Après bopp bi may des.
Cheikh bi nga doon wax sànq boobu la, mais boobu awra gor yi la. Boo defee ñaari ngëb ak langal, loolu bu gor yi la. Bu defee ñetti ngëb mooy awra baadoola yi, foofu la baadoola yi commencé. Ah cheikh bi, voilà.
Mais moom.
Problème bi daal mooy.
Waaw.
Dafay metti tellement que doo la ko mën a expliquer. Su ma paree sax di saw dafay metti, mais sans juutal bi affaire bi du ma si am benn problème, dina dem normal.
Bu demee jaaxaan bi ça va? Bu demee jaaxaan bi ça va, sama xarit?
Ça va, du ma am benn problème, mais daal suñu yeggee si juutal bi rek dafay metti ba nga xamante ni dama koy gérer parce que du ma bëgg bàyyi, ndax loolu moo ko daaxal moom.
Ok, je vois. Yaa ngi toog ci kawam wala yow jaaxaan rek ak juutu ngay def?
Damay toog ci kawam, su ma toogee ci kawam du ma am benn problème, damay toog ci kawam di ko defal normal, mais juutu bi daal boo may gaañ.
Ah, ci Ahmed wuyu.
Non, moom dafay dellu ci borom aada yi ma la waxoon. Moom bu taxawee espace baa ngi ci ginnaaw, moom laa la ne loo leen laalee du métti. Mais boo leen juutalee ñu bëgg a dee. Léegi nag am laare booy bu baax. C'est bien boobu dafay joxe confiance, day neexal néeg. Mais xam noo koy jëfandikoo moo gën a important size.
Dëgg la.
Jigéen boo ko juutalee du lépp a war a dugg, benn moment rek la war a dugg. Te loolu warul passé 3 minutes. Juutal da ngay yóbbu genn wàll. Moom su soxlaa lu bari moo lay attaqué. Di sa naq bi nga xam ne moom elle besoin plus.
Déggal loolu yow.
Waaw, nga jël sa loxo yi yóbbu ci ndigg li di taf muy ñëw ci yow. Mais normalement commencement bi sa loxo ngay jële teg ci kaw ndigg li noonu, Yàlla buñ ko tatoué wala mu am fer nga barkelu noonu. Waa di bu ndànk te lépp warul dem.
Déggal loolu.
Moom nag su demee ba ubbeeku ba soxla plus, moom mooy gën a indi boppam ci yow. Moo tax jigéen boo ko jotalee muy daw wala mu tooj ndigg li ca kaw wàccee kàpp yi, xamal ne yaa ngi koy gaañ wala neexul. Dellul ginnaaw tuuti. Loolu moom du fotam. Jëkkër ji mooy foti.
Moo munul munul munul.
Waa 5 mois de mariage. Nga war koo juutal muy metti. Ci juutalin bala. Moo tax juutal émission boppam la war a doon.
Dëgg la, déggal loolu yow.
Lu am solo la, lu am importance la juutal.
Lu am solo lañ dut baaraam, waaye man dinaa ci yokk leen. Gis nga ma chérie, am nga lu raar ci 5 mois nga commencé di toog. Position toog bi mooy bu gën a métti. Man pour man juutu bi du dara de, toog bi dafa métti parce que juutal bi yow xam naa bu la sa jëkkër juutalee yow da ngay bàyyeeku, da ngay juutu ba juutu joxe complètement daal. Je sais pas ba xam yaa ngi comprendre fi may waxee.
Gis nga cheikh bi.
Comprendre laa bu baax, loolu lay def parce que
Si loolu ngay def, loolu day gaañ jigéen.
Lay gën a am plaisir moom.
Moom day am, parce que moom day am accès direct, du am lenn lu ko kale. Ba pare moom awra bi, boo defee position, gis nga booy juutu, doo juutu complètement mel ni mala yooyu di dox, déedéet. Loolu sa jëkkër dalay rey, parce que mooy day am accès, affaire bi du am escale, day dugg directement, te loolu dalay gaañ. Parce que mun na dugal ba ci affaire bi, mun na ko dugal ba awra bi jeex tàkk, ba muy ut leneen lu mu ci dolliwaat. Tellement que foofu la mu dugg doyu ko. Mais booy def position juutu bi, s'il vous plaît, boo juutoo sa ndigg li melal ni ku ko damm. Melal ni ku damm sa ndigg bi, day tax sa ndigg bi ni mu kiiwee, sa taat yi dafay def nii ak sa ndigg bi. Sa ndigg bi day plat nii, sa bopp bi jug, sa taat yi jug nii. Du coup sa jëkkër pour mu kii, il faut mu jàpp sa taat yi pour mu mën a am accès. Te du awra bi du mën a dugg lépp. De ce fait nag day tax du dem ci sa biir aana bi di fa dóor. Ndax dóor boobu mu fay dóor dafay saf.
Man kay loolu laa xamul woon, parce que su ma gisee ne ko su ma juutoo bu baax boobu, da ngay gis muy def ay affaire di Yaa neex kontaan.
Duma ko def, xalaatuma ko.
Après man tamit comme ni ma ko bëgg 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 ba.
Yow it sa yuuxu bi noo ko mënee, cheikh bi rek la.
Sama bi laa bëggul man bëggul.
Li nga yuuxoo de, yaa ngi saalit de. Ma ne ko yaa ngi saalit cheikh bi nag, ah, respectel sa taalibe.
Dara dàqut àdduna.
Ni mu yuuxoo de, man mi sa dama cee tiit. Kii du yoruwaay ci pël yi la. Sama xarit.
Dama ko bëgg.
Defal déggal, nee na dalaa bëgg. Waa dama ne Collé, wuyu ma fii. Booy defati position bi, bul juutu complètement. Defal li ma la wax ba pare. Boo juutoo, sama xarit, boo juutoo, laalal sa clic bi. Position juutu, boo amul vibromasseur di nga dee. Boo amul vibromasseur, s'il vous plaît, laalal sa tuuti lubrifiant balaa ngay juutu, ngay laal sa clic bi en même temps. Boo juutoo, laalal sa clic bi en même temps. Da ngay gis ne dina saf, waaye neex-neex bi dina ñëw également. Te bul juutu complètement, ah, day métti ci yow. Sama modératrice yi, yéen a mën nag. Tey rek am ngeen liggéey, tey am ngeen liggéey.
Kon daal laa may bés, parce que man mosuma xam ne position bi dangaa war a xaw a dabal sa digg bi.
Waaw kay, nii ngay def sa ndigg li, xool ma, nii ngay def sa ndigg li nii, tu vois.
Ah, je comprends.
Mu ngi noonu.
Loolu la woon, mais moom sans loolu leneen yëpp mën naa ko gérer, dama koy riijal normal.
Kon xayrun.
Loolu la gën a bëgg, riij bi ak juutu bi.
C'est bien.
Man moom su ma xësee juutu boobu dootu ba yëgati benn plaisir, day metti metti.
Waa Collé, nañ may ñeneen ñi. Wuy ma Collé xarit, demal nga def position bi, nga ñëwaat andiwaat beneen, dégg.
Ci 5 mois muy ci 5 mois kii bis bu amee un an jëkkër ji daw.
Kii wuyu la, déggoo ko, wuyu la, day def position toog bi rek. Cheikh Ahmed boobu rek, boo roodewul toog bi rek i.
Ba pare toog bi dafa bari façon.
Eh.
Am na boo xam ne da ngay wàccee sa pooj yi.
Waaw.
Wàcce ko sës ci waañ.
Waaw.
Nga xam ne da ngay capp say tànk mel ni ku jonko.
Eh.
Boo bëggee équilibre, jël sa benn loxo teg ci digg dënn bi.
Eh.
Waaw, boo koy toogee ku cekke. Oversize mënut loolu.
Waaw.
Indil kay.
Nee na oversize munu ko, mooy ña dëxa beñey.
Ah, buñ ko defee lal ba damm.
Mbaa ku góor ki dootul nooyeeti, mbaa ku góor ki dootul nooyeeti.
Non, non, boobu dootoo yee. Xaaral ma bañ a màmm, man damay màmm meer yaa ngi fi bàyyi.
Allo.
Ay bi privé.
Du ma ko privé. Ñoom bàyyi leen bu ñu teralul yow, xam ñoom xam nañ ma sax, dañuy jékki-jékki rek gis seen cuukeer yi ci suuf. Yéen bu leen
Ma wax li ma bëgg a wax, may best yóbbu ko privé.
Yow dinañ dem privé, yow jëla sa temps rek. Privé moom xam nga ne dinañ ko ñam.
Su ko defee pauvre yi duñ seetaan, mu doon affaire riche.
Ay Cheikh bi, non, nee na paa yeeg mère yi luñ fiy def doy na waar, ah.
Xam nga lu ma jaaxal?
Waaw.
Ñi nekk Europe.
Ku may woo, franchement, ku may woo, ku may woo ci téléphone bi? Xaaral Cheikh, jéggal ma de, dañ ma doon woo, xom ku may woo. Waa ñëwal.
Ñi nekk Europe dañuy am canal, am Netflix pour war koo seetaan.
Xaaral sama xarit.
Ñi nekk Amérique dañuy am TV cable pour seetaan.
Dëgg la.
Ñi nekk Sénégal am ay lii pour seetaan lamb sax dañuy fay pay per view.
Dëgg la.
Waaye lan moo tax ñu war laa mën a seetaan sa sañse bu rafet bii, sa lamp yu baax, mais yéene wuñ la pour abonné un mois? Ñaata ngay fayee ko un mois?
10 euros.
10 euros, ñu bañ, ñu ne bu ko kenn
Ñu ne waaw, bu ko kenn privé.
Léegi xoolal lii.
Déggal nu.
7600 personnes. Su fekkee ñëpp dañu abonné pour dooleel la en tant que jigéen bu leen di wan mbir néegi sëy. 7000 personnes yi rek buñ defoon 10 euros, loolu 70 000 euros la, mënoo coo am studio.
Kon damay bàyyi TikTok, xam naa loolu lañ bi ci bañ.
70 000 euros rek la ñëpp bu ñu jëndoon, mais mën nañu jënd pour tubaab bi, jënd pour pay per view, mais mënuñoo fay pour My Bestie privé. Li waaye ma wax li ma bëgg a wax, yow moom seetaane nga yow.
Cheikh bi nag ba cheikh bi, xam nga cheikh bi gan gu yeewi bëy la, yéen a ngi comprendre. Man ngay défendre waaye foog ma remettre la à ta place. Gan gu yeewi bëy nga. Cheikh bi, est-ce que nañ ko invité waat?
Da nga bëri yërmande ci nit ñi.
Waaw.
Maandu laay def Viviane wuy mu nan la maandu laay def.
Allo.
Oui,
Merci ma chérie.
Macha Allah.
Merci ma chérie, macha Allah.
Dama amoon question.
Waaw.
Ci biir néegu sëy, en même temps laaj naa ci diine aussi.
Ok.
Man dama sëy 5 ans, maa ngi nii ci sama 6 ans, 2025 bi laa def 6 ans ci sama néegu sëy.
Macha Allah.
Mais sama jëkkër moo nekkatul bu góor maanaam.
Sa jëkkër moo nekk
bi ma doon jël. Waaw, bu jëkk bi ma doon jël, avant mu may jël dafa ne woon dañ kaa takk xalam wala affaire yooyu noonu daal, ba mujjee na maa jël encore. Mais après loolu maa ngi nii léegi 6 ans sama mariage, daraam doxul. Léegi nag ñaan naa ko baat ci sutura mu bañ maa may baat.
Attends, Si 5 ans yi ngeen def yëpp dara am doxul, cela veut dire dafa yomb.
Ah.
Ci 5 ans yi ngeen def yëpp, boo nee daraam doxul, cela veut dire sa jëkkër dafa yomb.
Waaw.
Ba mu la jëlee ba léegi awrat musul taxaw?
Musul am.
Waaye yow sa lune de miel noo def yow jouru tëdd bi?
Jéem naa ko avant bi mu doon jël sax daraam demul woon, mais neen dañ kara takkoon xalum xaw.
Waaw, dama bëgg a wax yow lan nga wax seen waa kër ci sër beeg yooyu ak ni Sénégal fonkee affaire yi.
Sama yaay yëgoon na ko ak benn magam bu jigéen kese ñoo ko yëgoon.
5 ans nga toog di muñ lii. Yow léegi kawlal bi nan ngeen di def yéen ñaar?
Nekkuñ sax tous les temps, nekkuñu, dafay voyage di ñëw rek.
Waaw, mais xanaa di ngeen tëdd benn jour au moins si néeg. Bu ngeen tëddee, lan mooy xew ci néeg bi, ci lal bi?
Dara du xew sama bés, dara du xew.
Amul fóonante, amul raayante, amul dara?
Dara jotu ko. Nee na moom dara jotu ko woon, wax naa ko.
Waa ma chérie, déglul, dama ne amul fóonante, amul raayante, amul dara.
Amul. Bu timis jotee rek day créer problème.
Binta Diop, ma chérie, sa question bi xam nga ne ñàkkoon koo bind gënul woonam. Ngay laajte ba xam am na doom. Kii jëkkër ji dafa yomb, daa yomb, du koddal, cela veut dire du koddal. Bu dee comprendre ko, astafurlah, awra bee dul taxaw. Ngay laajte ndax am na doom, bu ko bindaat sarax ma rek.
Ma laaj ko ñaari question.
Ñëwal.
Merci. Sa jëkkër mas na simmeeku yow ak moom?